Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 5 fan ci weeru diggi tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru juin ci atum 2001. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon am na luñ ciy tere rek wàccandiku, mooy lu mel ne ku ca wat wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanu bis bi: maa ngi jéggalu Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, moom mi aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atuubu ilayh. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku gis ci yéen lu ñu tere, na ko dindi ci loxoom, bu ko mënul mu dindi ko ci làmmiñam, bu ko mënul mu naqarlu ko ci xolam, te loolu mooy ngëm gi gën a doyadi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 19 waxtu wu tegal 30 simili ak 7, gee 20 waxtu wu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di soo 19 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.